عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. يسر لي العسير واليسير ورد لي الشهاب يا خديرا. يسر لهم به الذي تعسر، فكل ما يسرته تيسر. Barkeb Seexul Xadim. Ginnaaw ba nu sante sunu Boroom subhanahu wa taala, julli si gën gi mbindéef Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi ñaanal alxalifatul aam li tariqatil muridiya, Sëriñ Muntaxa Mbàkke Albasiru, suñ Boroom yàggal ko fi bu baax a baax, ba lépp lu mu yéene liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa si islaam ji, rawatina yoonu murit, suñ Boroom defal ko lu kawe njortam te ñu ànd ko ak moom. Waaye tamit di ko ñaanal kilifa diine yépp ak kilifa aada yépp. Di ndokkeel jullit ñépp ci bis bu màgg bi nga xam ne moom lañ dënmal, di guddig Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di weeru màgg, weeru tedd. Guddi googu lan lan ci mën a jànge ci ay njariñ? Waaye ki nga xamante ni moom la ñuy fàttaliku du Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, donte du jug sax ci xolu jullit ñépp, lan moo nekkoon ay jikkoom yu sell nga xam ne moom mënees na see roy? Ndax moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñ Boroom subhanahu wa taala bi mu koy tagg, ci ay jikko yu rafet la ko tagg. Te mu bi mu naan ko: "Wa innaka la ala xuluqin asimin." Jikko yooyu nag, jullit bu nekk war nga roy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak baax, ci ak tabe, ci ak lewet, surtout baax. Ndax daraja ji ko Yàlla jox, te mooy li Yàlla bind, yow yaa ci gën, gën gi mbindéef. Ba pare mu baax lool, lewet lool, tabe lool, mën a maslaa, mën a jëflante ak nit ñi jëflante bu rafet. Yaakaar naa loolu yombul. Suñ jamono ji, ku ci am daraja ak lum ndaw ndaw rek, daraja jooju da nga ko wane, waaye daraja jooju da ngay bëgg foo mën a nekk rek ñu di la jox daraja jooju. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam baax paasewut ak lewet. Ay waa këram, muy ay soxnaam ak njabootam, ñépp a ko miinoon. Bañ na ba ci biir kër gi dadaa wër yenn saa yi di dàqante ak soxna yi, kenn fekk kenn toog mu cokkaas ko, daw dàq ko. Loolu nag suñu jamono ji boo ko defee ñu ne moom kat soxna yi dana koo jiital wala nangam ak nangam. Loolu lépp day wane ak ubbeeku, ndax tamit ak nit su fekkee da ngaa am ak njaboot, ñëpp dañ laa war a ñeme, ndax day tax ngay xam seeni bëgg-bëgg, waaye di xam seeni jafe-jafe. Ndax nit mën naa nekk ci ak kër, yor ak njaboot, kanamam bu tëjoo rek, même sax sa soxna wala sa njaboot mën nañoo am ay jafe-jafe yoo xam ne danañ la ko ragal a wax wala ñu rus la ko wax, ndax lan? Ragal na yow boo leen ko waxee da nga leen jànni wala da ngeen wax, da nga leen xas. Loolu nag kon képp kuy borom kër war naa roy jikko yooyu ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te mooy baax ak yaatu ak mën a jëflante ak doomu aadama. Te moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, képp kuy mbindeef rek, moom Yonent bi moo la gën a kawe, te moo la gën a tedd, te moo la gën a baax, moo xam jikko la, moo xam bind la. Mooy ab bindam bi ko Yàlla bind, bind boobu amul dara loo xam ne sikk na sa bind woowu. Mooy ni nit di mel, lépp la mel, manqué wu dara. Waaye jikko kenn gën lewu ko. Moom la ko Seexul Xadim radiyallahu anhu di wax sa xasida Jazbul Xulub naan ko: Wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mislu xattu lam yura walan yura fi siyami. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam de moom mooy akmalul wara, moom mooy ki gën a matale si mbindeef yi. Ismu tafdil la, ki gën a matale si mbindeef yi, moo xam nag jikko la wala jëmm. Lépp lu nit di xool si lu baax si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko jëlee. Lépp lu nit mel si lu baax rek jàpp na si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko jëlee, ndax jikko jooju moom fekkoon na moom mu yor ko bu baax a baax. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag xam ngeen ne foofu tamit liñ fa war a mën a jàngee si lii may bëgg wax mooy ku ak muñ, ndax Yonent bi dafa judd rek mën na ne ñàkk ay waajuram, mën na ne ay waajuram xamu si kenn, kum si xam tamit ay weer yu néew la si xam, yóbbu ko si bàyyi taxam ba fi mu jaar waxtaan dañu ko dun may, waaye étape par étape mu teel a tumuranke, teel a ñàkk ay waajur, waaye ñi ko doon yar tamit mu teeloon a ñàkk lool. Kon loolu day wane ne suñ borom képp kum nam ma def si yow dara dana am fu mu la jaarale, dana am ay naqar-naqar yu mu la teg. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam muñ loolu, xam loolu ba keroog wax yu gi di ko dugg mu nekk ab nabuwa di ab yonent. Te moom ñi ko yoroon ñëpp xam nan ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi mu nar a jaar, ndax bi mu juddoo rek la Yàlla tàmbalee feeñal ay xar baax, fàññlee sa tàmbalee feeñal ay kéemtaan si feeñ jamono gi mu feeñ jamono moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax nit ku baax bu feeñee jamono rek day yomb a xam, te moom bi mu feeñee jamono rek si la indaale ay kéemtaan ak ay xar baax moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moom la ñu Seexul Xadiim radiyallahu di wax naan moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam de bi mu juddoo moom ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wasallam, làmmiñ sax ëpp na si nettali ko, waaye ak leer gu leer naññ moom moo amoon fam juddoo di Makka. Waaye bërëb yi nga xamante ni fa la ndaa mooy Yàlla yépp, bërëb yooyu yëpp dafa màbboon ngir lan? Ak leer goo xamante ni feeñ na si jamono mooy leeru Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te xam nga ne leeru Yonent mënut a ànd ak bërëb yu ni mooy Yàlla. Kon loolu day wane ne ay kéemtaan la yoo xam ne jëmm ji nar a ñëw am na lu Yàlla def si moom. Ba nga xam ne amoon na foo xam ne yéefar dañ fa daa dajaloo di mooy Yàlla aka naan sàngara aka def lu neexut Yàlla, waaye mu nekkoon am montagne mu kawe lool. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu feeñee rek jamono rek montagne yooyu yëpp dafa màbb ngir lan? Leer gi nga xamante ni ñëw na si jamono, leer googu moom la montagne yooyu ak bërëbu fawukaay yooyu mënta supporter ba Yàlla màbbal loolu ngir lan? Jëmm ji feeñ Màkka mënta ànd ak leneen. Kon loolu rek wane na ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku baax la, ku sell la, ku tedd la. Moom la Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu duñ juñ naan sotaha ina wulida xayra nabiyin xad bada sala alayhi man hada fuaduhu bil hikami nuurun azimun xad yara bihi qusuura qaysara man kaana fi ummil qura makkata xayrul urumi iwaanu kisran sadaa fiha wa qablu rufia samkun lahu fartafaha naxwa samal mukarrami. Nga xam dafa yëkkatiku woon kawe lool, ñu daan fa mooy Yàlla aka def naka sul noonu. Waaye bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñee jamono rek bërëb yooyu yëpp dafa màbbu ngir lan? Leer goo xamante ni ñëw na si jamono kawe kawe gum kawe. Ba sax seen lal ya nga xam ne fa la ndaa tëdd ak a toog ak a fanaan di mooy Yàlla, lal yooyu yëpp mabbu. Lan moo tax mu mabbu? Mooy min nuuri afdalil wara, ngir leer gi nga xamante ni moo ñëw bàyyi ko si gën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, moom moo tax loolu lépp daal di mabbu. Ata sharirun kashara li ajli hawlin i'tara min nuuri afdalil wara rabbi alayhi sallimi. Ngir leer goo xamante ni feeñ na jamono moom moo taxoon loolu lépp daal di màbb. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag nekkoon koo xam ne comme li may faral di wax, ginnaaw bi ko Yàlla tànnee mu nekk ngën gi mbindéef, ndax ñëpp xam na ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkut yonent bi fi njëkk, waaye moom la Yàlla mujjee wàcce si ab yonent. Kon jamono ji da ngay dégg ñu naan la bërëb nangam am na ko fay woote ak nubuwa ak yonent, waaye déedéet, loolu mënut a nekk. Ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom benn yonent mënut a wàccaat, ndax moom mooy xaatimul anbiya wal mursalin. Kon moom si moom la Yàlla mujjee wàcc ab yonent, dootu àdduna dootu mas a neex ba mu woote ba keneen nekk ab yonent. Yooyu ngeen dégg yëpp nag bokkoon na si mandarga mujjantalu jamono, mooy dem ba jamono di àdduna di waaj tukki, am ñoo xam dañuy beru di woote ak nubuwa ak yonent. Loolu bokkoon na si alaamaat Nga xamante ni waxoon nañ ne bu àdduna di waaj tukki yooyu ci la bokk. Waaye yonent bi salaay salaam moom mooy yonent bi mujj si yonent yi. Donte nag am na ñu ko jiitu woon ñu bëree bëree bëri, waaye bi mu ñëwee la Yàlla tëj buntu yonent yëpp. Yonent nit ku baax nag mën naa am, ku sell mën naa am, ku Yàlla gërëm mën naa am, waaye ku naan ab yonent nga moom, loolu moom faat na bi yonent bi salaay salaam ñëwee pare. Njariñ yi nga xamante ni màggal wala fàttaliku guddug yonent bi salaay salaam am na ko. Yonent bi salaay salaam ak guddeem mooy guddi gi mu feeñ jamono, màggal ko ak fàttaliku ko dafa am ay njariñ si koo xamante ni mi ngi koy def di ko dundal. Guddi la goo xam ne képp ku ko màggal dana ñëw si neen ko war a màggale, képp ku ko dundal ni nga ko war a dundale. Guddi la goo xam ne suñ borom mën na see jaar far sa lépp loo xam ne amoon nga ko si ay bàkkaar. Mooy day laabal xol boo xamante ni ku taqoon ak ay gàkk-gàkk ak ay tilim tilim la, guddi googu daf koy far. Ngir lan? Dund gi nga dundal guddi Yonent bi salaay salaam. Wax nañ ne am na ñu bañoon Yonent bi salaay salaam lool ba dekk sawara, waaye dana am bis boo xam ne sax suñu borom da leen di jëlee sawara yóbbu leen àjjana. Lan moo tax? Mooy guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu guddi la goo xam ne guddi gu mat a bàyyi xel la, mbokk yi. Te mooy laylatu mawlidi nabi, laylatu maawi riyabi, laylatu maawi taabi wa tuhri si tahassumi. Tey laabal képp koo xamante ni amoon nga ay gàkk-gàkk, ay bàkkaar yoo xam ne kii taqoon na sa yaram sax, su fekkee dundal nga guddi Yonent ni nga ko war a dundalee, suñu borom mën naa jaaral si barke bi guddi googu dindil la lépp luy bàkkaar. Waaye guddi la goo xamante nit ki mën na see jaare am ak réussir, nit ki mën na see jaare am ak texe àdduna ak alaxira. Guddi la goo xamante ni lu baax la. Kon képp kuy jullit da nga see war a njëkkanti ko, te xam ne suñu borom sax mën naa jaar si guddi googu fegal la lépp luy mbugalum bàmmeel. Biha najaatu wal falaax maa sururi wan najaax, biha rabaaxu wassalaa ma andi faahi niqami. Tamit ñu bàyyi ko xel baax a baax, guddi la goo xam ne li may faral di wax mooy promotion. Kenn ku nekk su ñun am nga téléphone, moo xam da ngaa nekk Orange, moo xam da ngaa nekk Tigo, moo xam da ngaa nekk Expresso. Yenn saa yi ñu jékki-jékki envoyé la benn message ni la tey 50% la wala tey 100% la, boo jëndee crédit da nga am lee. Guddi Yonent bi sax nag moom promotion mënu koo raw. Guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam promotion la si jullit bi, ndax nit koo xamante ni da ngaa nekkoon si lu neex rek, guddi Yonent bi sax ñëw nga sellal sa kéemtalaay kàttan ak sa borom, dundal ko ni nga ko war a dundale, lépp loo xamante amoon ko si bàkkaar, suñu borom mën naa jaar la si barke guddi googu faral lépp luy bàkkaar. Kon mbokk yi, loolu promotion. Waaye nag nan la ñu war a màggale guddi Yonent bi sallam? Mooy si sunna. Sunna nag passé wut jàng Alquran, def ay salaatu ala nabi, def ay bernde, jàng ay xasaayid, surtout li ñu woowee alxasaayid alqadimiya yi nga xamante ni daf ko taalif, def ko si Yonent bi, di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Doon suñu am léppam Yonent bi, waaye am na yoo xam ne man mën naa dem ba jeex te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kese moo ko tax, lu mel ni Mawaahibu nga xam ne dem na ba way na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu jeex sax te tudd turam, di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mel ni jës bu lu mel ni muqaddimaat, c'est-à-dire xasida yooyu nga di ko jàng ak yeneen xasida yi si guddi gàmm yooyu, loolu mooy sunna. Sellal sa kemtalaay kattan, jublu sa borom, def sa kemtalaay kattan, fexe sa ba sa njaboot regg nga ber nañ leen, loolu sunna la. Kon loolu tamit bokk na si gàmm, mbokk yi, fexe ba sa njaboot nga reggal leen, donte ab dërëm la nga financé ko si guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu ndeysaan ay tuyaaba la yoo xam ne kenn xamul ñaata la, danañ si ñëw insha Allah. Te mooy taasimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi isdiyaadul minnati li muxlasin nag li muassami. Ku sellal, képp ku sellal si guddi Yonent sax duna ko ni ko, Yàlla day dolli say xéewal, Yàlla day yëkkati say daraja, Yàlla day kawel say mbir. Képp koo xam ne nag màggal nga guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam comme ni nga ko war a màggale, te mooy taf ko si sunna comme ni ma ko waxee léegi, sellal sa kemtulaay kattan, Sëriñ Tuubaa nee na jàppal na yow mën ngaa mucc si mbugalum bàmmeel bu ëllëgee yawmal xiyaam. Kenn du régler say mbir, da nga ñëw rek ñu tàbbal àjjana. Fa man yuashim mawlida nabiyina baabil huda fala yuasabu xada fangatari man nag waxasimi fangatari man. Kon nan ormal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, màggal ak guddeem suñ kemtulaay kattan, sellal suñ kemtulaay kattan. Waaye am ñoo xamante ni bala ñoo mooy Yàlla dëgg-dëgg rek, saaru bisimil dañoo ñëw ñu profité, nga xam ne kenn du nelaw, ñee di dem jumaa ja, ñee dem dëkk ak nang, ñu profité di mooy Yàlla. Loolu nag mbokk yi, nan bàyyi xel ne tuyaaba ji ngay am foofu noonu soo jaamoo Yàlla, jàppal ne bàkkaar bi ngay am tamit boo mooy Yàlla noonu lay fule. Waaw, boo mooy Yàlla si saar guddi yooyu, mooy Yàlla googu du bokkut ak beneen bis boo xamante moom nga mooy Yàlla. Naka noonu tamit boo jaamoo Yàlla si guddi yooyu, tuyaaba ji ngay am du bokk ak tuyaaba ji ngay am si yeneen bis yi. Kon tamit loolu nan si profité bu baax a baax, bàyyi ko xel. Naka noonu tamit mbokk yi, xam nañ ne xasatu Badar, jullit ñi danoo wooroon di woor woor ba pare di xeex ak yéefar yi.
Ñu si bëri daal di sahid. Sëñ Tuubaa nee na képp ku dundal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam na nga ko war a dundale, yaa ka sahidoon xasatu Badar, yaa am nga àtte boobu. Xool leen mbokk yi, xoolal loolu boobu promotion. Nga xam ne xasatu Badar julli ñi bëri am nañ pas-pas boo xam ne ñu naan su amaatoon ñëpp dem xeex. Léegi nag yow Yàlla indi laan na la xasatu Badar, te mooy lan? Mooy su fekkee ne dundal nga guddi Yonent bi sallallahu ni nga ko war a dundale, def ko si pas-pas, def ko si sunna, jàppal ne ka sahidoon xasatu Badar àtte boobu mën nga ko am. Te mooy faman yu'azzim mawlida xayral baraya ahmada fa ka shahidin sahida badran bi xayri wahami, bi xayri wahami nag. Kon loolu tamit mbokk yi lu mat a bàyyi xel la. Naka noonu tamit nga jël sa alal, donte ab dërëm la, nga financé ko si guddi Yonent bi sax, donte kuy jàng xasida la wala kuy jàng Alxuraan, nga dem jënd ab tàngal sax jox ko mu macc, wala nga jënd mbuusu ndox jox ko mu naan, wala sa waa kër nga fexe ba waajal leen le reer bu am solo ñu xéwlu si ba bëgg a dee, ñu sant Faal ak Jang ak ñen ñeng ba jiital seen i kollu. Loolu lu am solo la, lu am solo la, ñu bàyyi ko xel si guddi gàmm. Waaye nag mu bañ a nekk ak yàq, mu nekk loo xamante ne bul si ëppal, waaye na nekk ak sellal si sa kéemtalaay kattan sa diggante ak sa borom. Loolu képp ku ko def, Sëñ Tuubaa nee na yaa ngi mel ni ku teewoon xaswatu Hunayn ak xaswatu Badar, waaye nga bokkoon sa ña taxaw, mooy ña taxawoon di xeex ak yéefar ya, dawuñ benn yoon, muñ ba keroog la si fekk fekk. Kon loolu tamit bokk na si ngëneeli guddi gàmmu, moom màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te mooy fa kullu man anfaqa fi mawlidihil mudarrafi maalan bi xayri sarafi walaw bi qadrin dirhami, donte ab dërëm la nag, bul ko xeeb. Donte yow mi nekk si daara ji jàng, am nga aw ñaar dërëm wala aw juróomi dërëm, bul xeeb ne man kat awma dara, defal si guddi gàmm, bul nangu kenn ëppalal si. Bul yow mi sa kër ga sax di fortaatu, donte sa waajur ma nga fa, te sa waajur mënal na boppam lépp, bul nangu mu ëppalal si guddi gàmm, defal financé sax. Waaw, kon loolu tamit ñu bàyyi si xel bu baax a baax a baax. Kon def sa alal si yoonu gàmm wala si guddi gàmm, nit ñi xéewlu si, moo xam foo ko mën a def, waaye nit ñi ba gis nañ seen bopp, loolu jàppal ne yaa ngi mel noonu ku fekke xasatu Badar ba pare bokkoon sa ña taxaw muñ ba leen say fekk fekk leen fa. Waaye tamit mu waxaat ne képp ko màggal guddi gàmm comme ni nga ko war a màggale, dundal ko ni nga ko war a dundalee, waxoon naa ko léegi, mooy kenn du la mbugal te kenn du la réglé fa ni réglé jaam ña. Te mooy fa man yu'azzim mawlida nabiyina babil huda fala yu'asabu xadda indal aisha bil mufxami. Tamit ñu bàyyi ci xel baax a baax. Kon loolu rek jar na guddi gàmmu ñëw ñu def suñ kéemtalaay kattan màggal ko nañ ko war a màggale. Même sax nga togg aw ñam sa kër préparé ko yóbbu ko jumaa ja wala yóbbu ko ay bërëb yoo xamante ne dañ fay màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu jàppal ne yow làq nga ngëneelu gaa yu baax yépp am nga ko. Mooy képp ko préparé aw ñam yóbbu ko foo xamante ne dañ dundal guddi gàmm, même sax boo ko yóbbul waaye même sa kër sax sa njaboot xewlu si, yow jàppal ne am nga ngëneelu gaa yu baax yépp te làq nga leen. Loolu tamit ñu bàyyi si xel baax a baax. Te mooy fa man taha man hayyaha liman lahu qad qaraa mubajjilan fa qabaha xayraati ahlil himami. Waaw, fekk gaa yoo xamante ne toog di kuréel sax nga jox leen aw ñam ñu barkeelu si, loolu sax baax na si guddi gàmm, te loolu tamit njariñ la. Même sax guddi gàmm jot na nga dundal ko ni nga ko war a dundalee, toog jublu penk jàkkaarloo ak suñu boroom, sellal sa kéemtalaay kattan, jàppal ne même nga tegoon ab kaasu ndox sax, ndox boobu, ndox moom sax nga pare nga naan ko sax, ndox moom mën na laa fexeel, mën na laa fegal lépp loo xam ne ni fexey saytaane la, te lépp loo xam ne ak yokkute la, balaa at mi def da nga ko gis. Loolu donc mbokk yi jar na nit ki profitoo dundal guddi gàmmu kéemtalaay kattanam. Te mooy fa surbu bil mutahhiri yakuffu kaydal mulqami iblis. Yaakaar naa kenn ku nekk su ñun bëgg ngaa mucc ci pexe saytaane ak pexe iblis. Guddi gàmmu ñëw nga sellal sa kéemtalaay kattan, ba nga paree foofa nga doon jaamu Yàlla, bërëb boobu sax ndox nga tegoon fa ab kaas ba pare ñaan sa kaas boobu daal koy naan, jàppal ne pexem saytaane mën na man Yàlla mën na la kaa fegal, Yàlla mën na la kaa fegal. Jàppal tamit ak yokkute mën nga kaa am feek at mi dellusiwaat. Loolu tamit ñu bàyyi ci xel baax. Mooy yunawwirul qalba sharab min zalika al ma bil mujab wal qalba yu'yi duna ab wa an shaqa in yaxtami. Te lépp loo xamante ak gàllankoor la, lépp loo xamante ne ak tawat la, lépp loo xam ne ay feebar la, suñu borom mën naa jaarale loolu si barkeb guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fexe ba yow loolu dara du la si gaar, mooy dara du la dal. Loolu tamit mbokk yi jar na màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Naka noonu tamit màggal guddi Yonent bi sallallahu day tax suñu borom aaral la sa njaboot, day tax suñu borom aaral la sa kër, day tax suñu borom aaral la lépp luy sa alal. Nga màggal guddi Yonent bi sallallahu day tax suñu borom aaral la sa njaboot, day tax suñu borom aaral la sa kër, waaye day tax suñu borom peegal la lépp loo xam ne yaa ko moom. Loolu tamit mbokk yi lu mot a bàyyi xel la. Te mooy i'yaa'u mawlidil bashir yaamil iyaala wa duyur fii istifaaun nag li zudur li kulli haadin yantami. Kon Mbokk yi, guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam guddi la goo xam ne guddi gu sell la, guddi gu baax la goo xamante ni nit ki war naa profité kemte lay kattanam bu ñëwee mu def sa lam sa man. Te guddi Yonent saxaabatul kiram yëpp ñoom ñëpp ko daa màggal. Seydina Aboubacar nee na képp koo xamante ni dépassé nga ab dërëm si guddi gàmm, guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nee na kooku da jàppal ne rafiqi fil janna, kooku moom sama àndandoo la àjjana. Yonent Seydina Aboubacar moo ko wax, moo xam ne man anfaqa dirhaman ala qiraati mawlid Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kaana rafiqi fil janna. Képp ko dépassé benn dërëm rek si guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, man Seydina Aboubacar jàppal ne yow sama xarit nga, sama àndandoo nga sa àjjana. Yonent Seydina Aboubacar moom moo ko wax. Naka noonu tamit Umar bun Xataab si wax na si, Ousmane wax na si, Aliou wax na si, saxaabatul kiram yëpp kenn ku ne wax na si ngëneeli yi nga xam ne guddi gàmm am na si. Xam naa waxtu weeg yooyu moom moo ñu ko dul may, waaye Yàlla defal ñu dégg ak topp. Yàlla bu mu nekk suñu mujjantalu gàmm, Yàlla na si dëppoog liñ si ñaan lépp. Suñu borom defal ñu tawfeex, yàggal su fi suñu kilifa yëpp. Si Muntaxa Basiru yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér ak kilifa diin yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.